Voilà, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne rek yéen ñuy bàyyi xel à chaque fois ci seen émission bi nga xam ne yéen a ko tàmmul seen bopp, muy Au cœur de l'actu, maanaam daal ñu waxtaanee actualité yi nga xam ne rek moom moo gën a fës ndiki tey. Ñu am plaisir loolu daal di dalal Mbaye bu ndaw, Mbaye bu ndaw ak nu ñu ci munti doon, borom mburu bi. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mu nekk koo xam ne daal fës na loolu ci bi les projet bi nga xam ni Pastef ñoom ñoo ko fi daal di initier. Mu nekk nag koo xam ni porteur de voix la, ndax youtubeur la, dafay def ay YouTube, dafay def ay vidéo sur YouTube di dénoncer, waaye tamit di alerter lépp. Mu nekk lu am am solo. Te nag ñu am plaisir daal di koy dalal, fas yéene waxtaane nag mbir yu bari loolu, macha Allah. Mais laata loolu, Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Ndeya, maa ngi lay jaajëfal si invitation bi. Di wax rek Solution TV moom daanaka sama télé la, parce que li mu fiy ñëw bari na, macha Allah.
c'est vrai. Dëgg la, macha Allah.
Mi ngi noonu. Di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi télé bi, ma jiital si Sa Ndiogou, le grand chroniqueur, ak ki nga xamante ne mooy sama waa ji rek.
Dalay mere de.
Mën a tooñ.
Chroniqueur Assane la.
Assane, waaw, ñoom daal neen xool kan moo koy jël, neen waxtaan rek. May nuyu Assane moom ak soin bu di leen wax comme li ma leen waxoon bi passé rek, yéen daal yéen nekk le meilleur chroniqueur. Waaw, di leen jaajëfal, di ñaan télé bi daal yan nekk ay télé télé. Pourquoi pas rien bu nekk benn Solution TV bu mag am fa. Loolu mën a nekk la. Donc maa ngi lay jaajëfal si li nga xamante ne mooy invitation bi.
Voilà, merci beaucoup Mbaye. Plaisir la chaque fois di bokk ak yow bi li plateau. Ñu daal di door li nga xam ne moom mooy waxtaan bi ak recours bi nga xam ne dugal nga ko, parce que sa photo lañ gis sur Facebook. Nga annoncé que ne dem nga préfet daal di déposer li nga xam ne moom mooy ab recours contre mairie bu contre maire bu Ngor ak lu mu ci mën de wala l'ensemble ci mairie ba. Lan moo waral boobu le recours?
Waaw, recours bi li tax ma def ko, déjà yoon may na ma ko. Te aussi li nga xam ne moom la yoon digle, looloo sabab sax ki nga xamante ne mooy sous-préfet mu déplacé wu ngir ñëw assister. Waaw, ku mel ni sous-préfet mu nekk ndawu état, mu jógee fa mu jógee ñëw déplacé wu pour ñu teg parité bi la. Waaye nag il s'est trouvé que nag maanaam mu nekk loo xam te dafa doy waar trop sax, mooy bi nga xamante ne loi bi wax na leen ko ne leen comme ki war a topp ci maire bi jigéen la war a nekk, après góor, après jigéen. Par notre grande surprise, ki nga xamante ne mooy maire moom mu jël kàddu ne
Magay.
Magay, waaw, Magay Ndiaye, mu jël kàddu ne, vidéo baa ngi fi, mu jël kàddu ne moom loi bi kii di wax moom gisu ko. Comme waaw, comme te gisu loi bi, du ko gëm.
Du ko appliqué.
Du ko appliqué. Donc te pourtant préfet bi liir na ko ci kanamam ba xamal ko naka lii loi bi ñu signé la, ah, ginnaaw bi ñu ko voté assemblée, mu valable pour tout le monde. Moom nag li mu def sax dafa xaw a grave, parce que ndaw état bu ñëwee teg droit bi nga xamante ne mooy yoon, yow en tant que maire amoo droit sax wala sax nga ne nag ñu may ñu xool.
Mais moom li mu wax mooy que gisu ko wala xamu ko.
Ah, vidéo baa ngi fi, vidéo ba ma ko mayee sax ma teg ko.
Non.
Wala jaru ko temps bi. Voilà, léegi loolu la wax. Vidéo baa ngi daw, man après dinaa ko dugalaat sax pour nit ñi gën ci bàyyi xel. Dafa wax carrément ne gisul loi bi, te pourtant préfet bi liir na ko ci kanamam, liir na ko bu ma xam ne liir na ko, mu ne comme te gisuñu ma loi bi, man du ma ko gëm. Donc ce qui veut dire que jël na loi bi teg ne le. Léegi ginnaaw ba jël na loi bi teg ne le, man ma indiwaat ko comme quoi que dañ ko war a teg ci yoon. Du question nag soxor, parce que Ngor bi débat bi jógee dañ ne Mbay dafa soxor, ah, Mbay dafa iñaan, parce que ñun Ngor ñoo bokk, ñun ñëpp ay bokk lañ. Te loolu du mbir mi.
Voilà, moom léegi xamul woon ci wàllum parité boobu, parce que mbir mi mbirum parité la.
Mbirum parité la, waaw.
Dafa teg góor, teg góor, soog a teg jigéen. Yéen ngeen jàpp ne loolu li yoon daf ko daal di dàq.
Yoon daf ko dàq carrément.
Nga dem saisir préfet.
Ma dem préfet.
Léegi mbir mi ni mu mujjee?
Waaw, bi ma demee préfet, ma déposé, jox ko courrier bi. Si ëllëg si mu oo ma ne ma gis nañ ko, liir nañ ko, bon, jaar na yoon. Léegi nag dama lay yebal sous-préfet des Almadies.
Bi ma demee, fekkuma fa sous-préfet bi. Après ñu waxal ma si ëllëg si nga ñëw. Bi ma xëyee si ëllëg si ma demaat. Bi ma demee, yaakaar naa bu ma jumul ab secrétaire am moo ko jël, bindal ma comme quoi ne jot neen lii bi tamponné. Après nag mu ne ma nag baax na. Léegi nag gis naa ne 2 jours réagir ñu ba 3 jours. Léegi nag man en tant que citoyen nag, même bu ñu wuyuwul sax, man am naa droit passer à la vitesse supérieure, parce que yoon la, te droit la boo xamante ne ñëpp a ko appliqué, ñëpp a ko appliqué. Gis nga li dal Abbas keroog si maire de Dakar.
Maire de la waaw.
Te boobu sax ñoom lu mu dee dee sax Abbas jigéen a topp si moom. Waaye nag mënumaa comprendre nga teg góor, tegaat góor.
Soo ko teg jigéen.
Toogu teg jigéen.
Voilà, Mbaye, lii ba nga ko yëgee yàggul wala? Lan moo waral nga bàyyi ba moment bi nga soog a déposé?
Waaw, merci si question bi, parce que nit ñi ñu ngi ne maan amul sens parce que da nga xaar.
Bay naa.
2 ans, non, du bari kaaw bay naa bi sax bokkul.
Ok, kaw bay naa parlé léegi, lan moo tax temps bi?
Voilà, 2022 ku ne xam na ne Sénégal dafa yëngatu. 2023 pareil. Surtout ñun Ngor, gis nañ àddina bi yëpp xam nañ yëngatu bi nga xam te Ngor yëngatu woon na ko. Donc nag àndul loolu rek réponse la si ñoom ñiy wax loolu. Beneen réponse bi mooy maye noonu leen temps pour ñu xool pendant 2 ans yi, bientôt 3 ans.
Mais dem nga ci waxtaan ak kenn ku nekk ci maire bi?
Non, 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 du ma waxtaan ak ñoom parce que xam ne li ñu def teguñu ko si yoon. Voilà, magam jëmm nag maanaam du def ba xam ne lu mu def ni tegu ko si yoon ba pare nga dem naan ka ndax gis nga li nga def.
Non Mbaye, wuy ma, bul jël li fi xewoon nag bu ko def prétexte.
Non, comme nan?
Xewoon ci Ngor ni lii moom moo tax bëgg a def, bëgg ko def prétexte, parce que li xewoon ci Ngor après mbir mi jàmm dellu si waatoon na.
Waaw, alhamdulilah.
Lan moo tax temps boobu noonu yëpp nga jël ko?
Jàmm dellu si na. Beneen bi sax yeggalu ma sax. Beneen bi, Sénégal léegi dafa nekk pays de droit. Du dëgg? La preuve, gis nga liñ def Abbas après bi affaire amee, te pourtant élection yooyu benn la. Bële maire de Dakar la, bii maire de Ngor. Léegi nag lan moo tax ñoom moment boobu defuñu lii bi, ñu xaar ba nga xamante ne mbir yi na ñëw na à normal ñu signalé ko? Te boobu sax bon ñii sax toogaguñu, dëgg la, mais man de si kaw gàttal rek li tax ma def ko mooy li ma wax rek, dama doon xaar temps bi nga xamante ne moo war tey jii dëgg ñëwaat Sénégal, dëkk bi stable.
Wala bay naa dalaa woon yoon bi?
Bay naa woon mooy.
Moom lañ gis mu def recours contre Barthélémy Dias.
Waaw.
Après ci biir semaine bi, si je ne me trompe pas, yow itamit nga def recours.
Wallaay.
Parce que nekkul ne bay naa moom moo.
Waaw, loolu Voilà, moom sax li mu def baax na, parce que loolu tamit li mu def droit la en tant que citoyen dëkk Baobab.
moom moo la motivé en quelque sorte.
Man tamit li ma def nii dama war donte ne 10 ans la.
Waaw, mais moom moo la motivé quand même.
Waaw, bokk na si, bokk si li ma motivé, parce que man dama jàppoon ne conseil yi rek ñoo am droit, parce que gëstu naa ko, ma yaakaar ne conseil ñoo am droit ñoom def recours ba pare ne dafa am délai. Bi ma gëstoo na xam ne loolu yëpp amul, man en tant que citoyen ak temps bu ma mënta toog am naa droit dem def recours. Voilà, léegi nag comme li maa ngay wax léegi, jafe-jafe bi Ngor nekk woon, loolu waxu dëgg ne Yàlla àndul woon ak recours, parce que non seulement nekk ñoon si jàmm, après ngay def ay recours naan da ngay déposer, loolu bu boobaa sax da ngay jaxa, maanaam day lii quoi, da ngay bàyyi ba lépp dal ba ñëpp xam ne ne fi mu nekk dëkk bi nekk na si jàmm. Ah, ba boobaa nag nga jël nen tegaat yëf yi si yoon, ah, dem déposer recours bi, ñu respecté comme ni ko loi bi waxee, parce que droit la. Bu fekkee ne nag mandat bi dafa jeex te réglé wuñu ko, boobaa ñun ëllëg lañ ñu waxal rek ñu naan, parce que mbir mi nekkul mbiru sentiment, waaye nag question de droit la. Waaw, bu dul dara tamit jigéen dafa am cër.
Jigéen dafa am cër.
Waaw.
Voilà, mais le cas de Barthélémy Dias, révoqué nañ ko Assemblée nationale. Révoqué nañ ko ca mairie de la ville de Dakar. Mais jusqu'à présent ma ngay wéy di
continuer nekk maire.
Voilà, activité au maire de la ville de Dakar.
Waaw, Barth day xam nga moom Yàlla daf ko nattu avant ñu yëg si fii, moom daf ko waxoon ba pare. Am na benn sortie bu mu def ne man di fii ba 2029 du ma xaw ma lan. Du
Parce que dafa am une condamnation.
Voilà.
Nekk xamoon na ko.
Voilà, léegi condamnation boobu, ginnaaw bu mu amee, yaakaar naa août 2022, mu asafula 2023 la.
2023.
2023, waaw. Mu nekk loo quelque chose loo xamante ne dafa définitif. Donc moom xam na ne am na condamnation. Mbir mi tàmbalee depuis 2011 bi ko Ablaye Wade tëjloo parce que ñu ne dafa rey nit. Macky Sall la ñoo libéré ko. Affaire bi di dox, di dox, di dox Pastef doogu juddu. Du dëgg. Léegi nag mbir bu tolloo fii, yow nga nangu acte bi nga def, parce que moom moo, bu ñu fàtte ne moom moo defoon appel pour jéem a setal boppam. Waaw, léegi yoon ñëw gën a confirmer li nga xamante ne moom la atte. Waaw, loolu bu boobaa ëllëg lu si mënta am, mais yoon la rek. Te ñu bàyyi mu bàyyi di victimiser comme quoi que dañ ko jaay doole.
Waaw, mais d'après li nga xam ne ñoom ñu ngi koy wax mooy que règlement de compte daal ngeen ko def. Ak D'après tamit li bay naa def aussi tam bokk Pastef.
Mënul nekk rek. Waaw, bay naa moom da ko def en tant que citoyen dëkk ba defu ko.
Mais Lan na règlement de compte quand même, puisque Barth ak Bayna fi ñu jaar.
Waaw, parce que Barth tamit keroog bu mu ko accusé ne moo def lii, biñ koy waxee dana politique la rek. Waaw, na def tamit politique ba génn si. Waaw, moom tamit mun tey gii politique la, moom tamit na assumer rek. Waaye nag lépp nag si droit la ko teg, si droit la ko teg. Yóbbu na ñu révoqué ko, te loolu la yoon wax ginnaaw biñ ko génnee assemblée. Parce que tey jii gars yi bu leen neexoon, biñ ko defee tête de liste Sàmm Sa Kàddu, ñu signalé wu. Mais ba amaana ñoom xalaat ne comme te am na beneen acte bu tegu si ginnaaw, une fois que bu nekkee bu génnee député, man nañ ko xaar assemblée.
Loolu tamit politique la.
Waaw, déggoo, xam nga politique mën nga ko teg, waaye la ngay teg politique na fekk mu nekk droit. Tey gi amoo droit appliquer politique ah sans doo teg droit si côté bi, comme ni ko Macky Sall la defee. Macky Sall bu mu fi nekkee day jël loi sànni fële. Ah, la preuve, keroog bi ñu dugalate Ousmane Sonko si lii bi, ñëpp xam ne yoon la. Mais nag après xam nga rek mooy loolu, politique bu ànd ak droit. Tey jii gars yi bu leen neexoon signaler ne comme te da nga am condamnation définitive, amoo droit nekk tête de liste d'une coalition jëm si élection législative. Ginnaaw ba loolu may na leen ko, yoon li mu leen mayee loolu leen yoon may. Une fois que nag bu nekkee député, tey jii ministre de la justice am na droit ah génne ko, parce que c'est la loi. Moom mu nangu loolu moom tamit.
Mais Barth, est-ce que nangu na ko d'après ni nga xam nañ nga ko gisee? Muy mener ay activités yoo xam ni en tant que maire moo ko war a def.
Waaw, c'est que dama jàpp ne dafa am lu muy jouer.
Lu muy joué ko.
Waaw, yaa fi nekkoon. Exemple, yaa ngi doon sëy si kër gi. Ñu fasale si kër gi. Nga génn, ñu génne la kër gi, nga ñëw ne da ngay jël njël. Loolu boo ko defee sa bopp ngay nax. Wala nga dem di laaj dépense comme quoi nekkatul maire, na bàyyi lu muy def te mu dem préparé wu waat, parce que at yaa ngi si kanam, am na ay élection yu ñëwaat. Moom lii ñu ko définitivement comme quoi que dañ ko yàq politiquement, amatul droit nekk candidat.
Non, yéen moom wax dëgg nag moom lii ñu gis nii bien vrai que ne juridiquement parler am na parlant, mais parfois tamit mbirum politique dañ koy sentir bu baax a baax a baax ci mbir mi.
Waaw, non.
En dehors nag ci li nga xam ne moom la test yi wax ak yooyu.
Man Jàpp ma, xam nga nit ñi ñoo jàppe ne mbirum politique la. Ah, dossier Barth bi dafa yàgg, 2011 ba tey ñu ngi si 2024. Mu nekk 13 ans. Ah, vraiment, comme li gars yi di teg naan politique la, yoon moo ñëw appliqué. Yoon moo appliqué la loi, te ñëpp d'accord ne na lii yoon la. Mais lan moo tax ñu d'accord ne lii yoon la ba pare après ñu bëgg a ëppaltuku naan politique la? Droit fu mu am dañuy jël politique teg na le.
Teg na leen.
Ah, Barth moom yàlla nattu na ko, wax na ay waxam ba pare, te moo fi taxaw génn fii wax ne Atta lu mu def noonu la. Boobu cependant Ousmane Sonko ngu fi lay nekk si xat-xat. Comme quoi que dafa bëgg a jox dëgg si liñ teg si kaw Ousmane Sonko. Léegi nag maanaam liñ naan ku wor ren ba déwén mu jig la, du yow dañ la koo jig, mais loolu moo dal Barth, parce que tamit yàlla day atte.
Ok.
Ah, jeex na.
Voilà, yàlla day àtte. Mais Mbaye, nga nekk ci réseaux sociaux yi, l'ancien président Macky Sall am lu mu àddu, parce que nemmeeku nañ ne ci compte bancaire yi ñu doon wax, ci réseaux sociaux yi lañ doon ko fësalee. Léegi nag Macky am benn décision boo xam ne jël na ko, puisque yaa ngi ci réseaux sociaux yi, mu ne dootul mayeeti dara, lépp loo xam ne waxal nañ ko te mu nekkul dëgg, dina annoncé, dina porter plainte. Du coup kon yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci réseau yi, est-ce que jàppoo leen ne da leen a viser en quelque sorte?
Waaw, Macky Sall, président Macky Sall de bu amoon jom, du ñëwaat sax ba naan léegi ñu koy waxal loo xamante ne amul, jeex na fi. Ndaxte tey jii bu leen a génnee ñu ne Macky Sall day nangam, comme ni ñu ko expliqué, nangam ak nangam, ñun avant ñu publier ko dañuy xool ba xam ndax dëgg la ba pare. Du dëgg. Bu ñu leen ne source bi Fiable, ñu dellu ginnaaw.
Fiable na.
Tey jii sax mën nga publier.
Ñu ne ah mbay, source bi fiable nga supprimer. Du dëgg. Waaye Macky moom si boppam, lépp loo xamante ne jëm na si wàllu koppar, buñ ne moo def lii rek, ah man nga dem gëstu. Na ah nañ ko déglu ba xam, wala boog ñu dem def gëstu. Bu ñu defee def gëstu, xam ne ah la ñu doon wax si Macky Sall dëgg la, du dëgg. Moom il est très mal placé sax pour def loolu.
Ah mais lu tax loolu nag?
Waaw, parce que Moo jógee, moo nekkoon président.
Sénégalais la, n'oublie pas.
Ñu tudd ay luubal yu bëri loo xamante ne su nguuram la am. Mu dem ba ne am na dossier yoo xamante ne moo si teg coom-coom. Loolu yëpp lu mu firi dafa bëri, que ce soit dossier yooyu mu nekk dossier yoo xamante ne wàllum luubal la, que ce soit mu nekk dossier yoo xamante ne si leneen lay wax. Donc doo nekk président de la République, nga jege fi lu jëm si wàllum luubal na muut si Sénégal bañ visé ñu bëri. Te looloo tax sax ñu jéem a teg li nga xamante ne mooy haute cour de justice pour mën a topp ministère yenn yi ak député yenn yi ñin tudd si luubal. Mais loolu su nguuram la am.
Voilà, mais accusation gratuite lay bañ, jékki-jékki rek ne Macky moom moo def lii wala moom moo am compte bancaire lu toll ci nangam milliard te amul lenn loo xam ni Mën na koo prouver.
moo koy prouver.
Là aussi am na ci droit quand même.
Waaw, loolu Am na si droit.
Te nee na boobooy première étape mooy plainte yi mu def contre
Waaw, moom kañ bu ko neexee na bind sans plainte, comprendre nga.
Te réseaux sociaux yi ñi bokk ak Pastef ñoom ñoo ci ëpp.
Waaw, ñun kañ da nga naan ñoo si man ba léegi nii, jusqu'à présent ñoo si man, te xam naa feex 50 ans si kanam tamit ñooy man si réseaux sociaux yi, parce que mbooloo la daal. Mais li may tënk foofu rek, du ma ne sax président parce que nekkatu ko, mooy Macky Sall am na droit bu ko neexee def loolu. Waaye ñun tamit am nañ droit tey jii bu ñu déggee mbir, comme ni ma la ko waxee léegi, mën nañ ko saytu ndax dëgg la wala du dëgg. Bu fekkee ne du dëgg, ñu dellu ginnaaw. Bu fekkee ne dëgg la nag, dañuy appliquer. Voilà, léegi nag moom nag li mu wax noonu accusation gratuite yooyu doo dina fi jeex, d'accord, parce que léegi nag dëkk droit la.
Voilà, parce que loolu moom moo dal seen xarit, on peut dire, muy Babacar Sow, li mu defoon ci Massaly. Ne Massaly moom immeuble bi, moo immeuble bi, ba Massaly porté ko plainte. Am na garde à vue, bien vrai que ne libéré nañ ko. Maanaam loolu itamit li ñu koy dégg ci yéen dafa bëri.
Waaw, loolu.
Lanceur d'alerte, bien vrai que le président moo ko wax, mais amagul benn loi bu leen di.
Waaw, lanceur d'alerte tey jii Babacar Sow xëj na peut-être am na ay sources, comme ni ma ko waxee, yu leer yu koy xamal ne Massaly moom lii.
Mais la moo tax prouvé wu ko? Parce que suuf sa nangu ko wax la moo tax pour indiwul papier.
Waaw, li tax prouvé, bon, li tax prouvé ko, loolu du ma si sore. Amaana comme tey gi bu fekkee ne man maa accusé, mooy li ma la wax rek au début. Man bu may wax dara day fekk ma am tous les preuves, xam na ne tey gi bu ma yóbboo si yoon dinaa ne lii ak lii ak lii la.
Voilà.
Waaw, gis naa ne nag libéré nañ ko, alhamdulilah. Xam nga, ma gis tamit yeneen réaction comme quoi que lan moo tax ñu def ko garde à vue, parce que dafa diffamé ki nga xamante ne mooy Massaly. Te am ñoo xamante ne ñu ngi diffamé nit, ah ñu ngi toog di tàmbaambaalu. Man bi ma réagir, dama na peut-être ñu ñi nga xamante ne ñu ngi tàmbaambaalu, amaana kenn yóbbu leen si yoon. Comprendre, comme exemple Ndeya diffamé ma, ma toog na garaawul.
Voilà.
Comme na bokkul ñoom nag, yoon may na leen loolu, ay Massaly yooyu ñu jàpp ne diffamation la, ñu dem def li leen li. Mais bu fekkee ne li Babacar Sow wax dëgg la, mais loolu bu boobaa nag yoon day appliqué. Bu fekkee ne tamit du dëgg, après ñu xool rek.
Mais yéen a ngeen jàpp ne kenn mënu leen laal.
Non, si, bien sûr.
Non, parce que depuis ba jàppee Khalifa Rapport aussi, ñu ngi doon wax ne non, waruñu ko woon jàpp, am na ñu wax lu kii te bàyyi libéré nañ leen. Maanaam ngeen jàpp ne yéen daal vous êtes intouchable, kenn warul leen a laal. Alors ndax yéen a xeex projet bi?
Déedéet, du question ne nul n'est au-dessus de la loi.
Ah, loolu.
Ba si président de la République. Ba fekkee ne dañ def loo xamante ne jaaduwul, nañu corriger, parce que loolu la Ousmane Sonko indi, premier ministre, loolu la président Diomaye wax: ku deful yoon nañ la teg si yoon. Mais c'est pas parce que Mbaye Manaw def na dara, Pastef la bokk, yàgg naa xeexal projet bi, mu def loo xamante ne dafa jar ñu téye ko. Boobaa nag dañ koy téye. Man loolu laa gëm. Bugguma tamit ñi naan Pastef ils sont intouchables, ba ku leen tëj rek ñu ne waruñu koo tëj parce que nanga nanga. Ku def nañ ko teg si yoon, parce que loolu mooy rupture bi. Moo xam nga nekk Pastef, moo xam nga bokk APR, moo xam nga bokk parti Khalifa, moo xam nga bokk PUR.
Foo mën ci bokk.
Voilà, foo mënta bokk, injustice injustice la. Boo defee lu dul yoon, Yoon day Dal sa kaw, c'est valable pour tout le monde, parce que loolu mooy rupture bi ñuy wax.
Yoon day dag sa day dal sa kaw. Voilà.
Voilà.
Ñu continuer un peu jëm ci mbirum Cheikh Omar Diagne, ndax nemmeeku nañ kàddu yi nga xam ne dernièrement moom la yëkkati jëmale ko ci tirailleurs sénégalais yi, xamal leen que ne ay traître lañ, ndax dañ doon jàmmaarloo ak seen ay frères. Ndax Voilà, ndax koppar.
Seen frère africain.
Ginnaaw bu mu ko àddoon nag, polémique bi bëri na, critiqué bëri, maanaam coow li daal bëri na jëm ci mbirum Cheikh Omar Diagne. Lan nga ciy wax?
Bon, Cheikh Omar moom foofu dafa def erreur quoi, à mon avis. Donte ne nag attaque bu ñu ko mas a attaqué, daanaa bokk si ñu koy défendre. Mais bi ma ko déggee, dama ne ah, Cheikh Omar day xëj na li mu wax nii mënuma ko utal wéeruwaay, parce que boo ne ñi doon xeex suñu maam yi ay traîtres lañ, parce que dañ doon jàmmaloo ak seen frère africain.
Ndax xaalis.
Mais c'est tout simplement dañu utiliser africains yi pour ñu xeex. Tey ji France ni mu amee, xam nga France bu mu bëggee xeex dafa ñëw jël Sénégal wala Afrique. Exemple tamit Allemagne bëggee xeex ñëw jël Afrique. Autriche exemple bëggee xeex ñëw jël Afrique. Boobaa nag xeex bu ñu dajee noo def ñu xeex suñu biir, parce que dañ leen jël. Voilà. Mais moom bu waxee ne ñoom ay traîtres lañ parce que dañ leen xeex ak seen moroomi africain, loolu erreur la. Bu dul dara, président Diomaye sargal bu mu leen sargal Le 1er décembre bi passé, xam nañ ne ay jàmbaar leen aussi, xam nañ ne lii dafay yàgg ay at kenn deful leen lii.
Le 1er décembre passé.
Aussi tamit yàgg na kenn waxul si maanaam pour ñu leeral maanaam boom gi leen boom. Donc loolu bu amee, moom loolu bu ko jàppee sax, donte ne sax dafa am moom poste bi mu ne waru ko génne, parce que dafa am lu bëri lu muy yàq.
Dafa am lu bari lu muy yàq.
Waaw, non seulement honneur bi nga xamante ne président jox na leen ko.
Ndax président dafa génn glorifier leen ne ay jàmbaar lañ.
Waaw.
Kii génn ne ay traître Te ñu bokk ci même li nga xam ne ci la ñu nekk.
Ay traître leen boobaa nag. Waaw, loolu mooy li ma wax rek, part la si maanaam erreur la boo xamante ne de sa part, erreur la de sa part, comprendre nga, parce que loolu tey jii li mu wax dara mënu ko confirmer. Ay traître leen parce que daf doon xeexaa seeni frère africain pour xaalis. Mais xeex bu njëkk noonu la, jël fii jël fii ñu daje ah rayante. Mais loolu waru sukkandiku si loolu ba tax ne suñuy maam yi ay traître lan. Yow dafa mel ni insulte sax, dafa mel ni insulte. Ah, man day moom dëgg ne suñu borom moom, man moom naqarul naa ko nag.
Voilà, mais leen li nga xam ne Cheikh Omar Diagne waxaat na ko lu jëm ci mbirum CEDEAO, ndax nee nañ ñi bokk ci AES, moo xam Niger, Mali, ainsi de suite, ñoom nañu génn CEDEAO définitivement. Te le président Diomaye moom moo nekk médiateur ci diggante CEDEAO ak AES.
ak
Nan nga kaddu Cheikh Omar Diagne yooyu tamit, maanaam on dirait que Cheikh Omar lu président def
moom mu def safaan. Tey jii nag dinaa wax lu am solo.
Voilà, lu jëm ci mbirum Tirailleurs yi ak CEDEAO, maanaam boo ko comparé yi daal ak le président di wax parfois.
Si loolu. Li jëm si wàllum CEDEAO ak ñi nga wax léegi, mooy ñett ñi, mooy Burkina Faso ak Mali, Ak Niger.
AES. Niger. Voilà.
Ousmane Sonko daf si def sorte bu am solo bi passé. Xaw ma ndax gars yi ñu ngi koy bàyyi xel. Man vidéo boobu sax ba mu ko gisee dinaa ko télécharger, parce que da see wax lu rëy. CEDEAO mu ngi fii. Comme bi nga wax léegi nan Sax AES mu ngi fi.
AES. AES.
AES. Ousmane Sonko wax lu am solo, mu ne est-ce que seetlu ngeen ne européens yi ñoom duñu diviser wu mukk seen biir? Ak lu ñu jote jote du ñu diviser wu, chaque jour dañu resté.
Africain yi nag.
Waaw, léegi africains yi lan moo tax ñu war a diviser wu, donte ne sax seen gis-gis bokkul? Léegi pourquoi pas waruñoo boole suñu doole, ah, ñu def benn Afrique boo xamante ne ñun ñëpp ànd nañ comme ni européens yi àndee. Ba demee Amérique moo fa am, du dëgg? Léegi man manuma comprendre Ousmane Sonko noonu sax la ko junjee woon. Dëgg la, CEDEAO ngi fii, AES mu ngi fii, waaye waruñoo topp européens yi ah ba ne ñun dañuy diviser. Tant que ñu ngi diviser wu, liñ bëgg ci Afrique du am. Tant que ñu ngi diviser wu, lu ñu bëgg ci Afrique du am. CEDEAO mën nañoo waxtaan ak moom, pourquoi pas ak AES, ñu nekk benn bloc.
Waaw, loolu la président bëgg.
Waaw, ñu nekk benn bloc. Parce que bu ñu nekkul benn bloc, li ñu bëgg du am. Mënuñoo defar Afrique ci division. Mën na Afrique, xam nga ñoom seen combat Pour Afrique jëm si kanam la. Boo demee Mali, combat bi pour Afrique jëm si kanam la. Niger, pour Afrique jëm si kanam la. Sénégal fii, xeex bi pour Afrique jëm si kanam. Waaw, président bu ñëwee en tant que président de la République du Sénégal, mu nekk jeune, ah. Benn at la ma magee président Diomaye. Mu nekk jeune, mu ñëw bëgg loolu. Dañ koy waxtaanee, mais pas comme ni nga ko expliqué, ni ko Cheikh Omar waxee.
Cheikh Omar, voilà.
Tant que ñu ngi continuer si élan bii, donte ne nag CEDEAO, bon, am na jamono yaa xamante ne li Yàlla xam doy na. Dëgg nag moo neex suñu borom, waaye bu ñu topp loolu jëmale ko aj ak jag, parce que bu yàggee rek Afrique day yànq.
Voilà, mais doxalinu Cheikh Omar Diagne ci mbir yooyu li nan nga ko mën a jàngatee, surtout koo xam ne dafa jege le président Diomaye, jege aussi le premier ministre, doxalin ni muy am?
Waaw, moom
Parce que dafa am benn paradoxe boo xam ne bu ñuy awee nii moom na la lay man bokk ak ñoom yoon daal.
Waaw, dafa war a communiquer ak ñoom, dafa war a communiquer ak ñoom, parce que tey jii président warul wax lii, yow nga génne wax lii.
Contredire ko.
Contredire. Donte ne nag mën nañ wax ne nitu dëgg la, xam nga, moom lépp lu muy wax, bu jàppee ne c'est bien, da ko war a wax. Non, non, nay déggoo président ak premier ministre, parce que tey jii ku mel ni président de la République warul wax jëmale côté bi, nga jëmale, nga wax jëmale côté bi. Comprendre moo xam li mu wax ci CEDEAO, AES ak li mu wax ci tirailleurs yi, ñaar yëpp mu nekk loo xamante ne erreur la. Ah, président mënul glorifier fii ñii ne leen, ah, ne leen sagal, ne leen tatagal, yow nga ñëw ne ay traître lañu. Côté CEDEAO, président di jéem a seet du ñu nekkee benn pour Afrique unie, pour ñu mën a jëm ci kanam, nga ñëw waxaat fa safaan. Loolu bu yàggee nekkinam foofu day xaw a doy waar.
Ñii di wax ne nañ dàq Cheikh Omar, amatul place.
Waaw, bon.
Est-ce que yow même gis-gis boobu nga am?
Waaw, non, man waxuma pour ñu dàq ko, mais damaa wax pour moom lépp lu muy wax na koy seet.
Maanaam non, ñii di wax ne nañ ko dàq, nañ ko génne ci poste bi parce que bokkul ak gis-gis ak ñi fi nekk.
Bon, Non, non, man awma gis-gis boobu.
même gis-gis boobu nga am wala?
Man gis-gis bu ma am mooy nañ moom Cheikh Omar Diagne nay maanaam déglu président, wala boog lépp lu muy waxati na si waxtaan ba pare. Comprendre naa mu déggoo ak ñoom, ba ñu réeroo ak ñoom. Du dëgg. Bu fekkee ne dafa nar a continuer nii nag, ah, boo boobaa décision boobu président de la République moo koy am.
Moo koy jël.
Mais man bokkuma ak ñi nga xamante ne dañ naan nañ ko dàq. Nay limité te xam lu muy wax, te xam na ne nit la comme ñun. Yàlla may na ko poste bi mu nekk tey jii, poste bi keneen ak keneen mérito na ko. Du dëgg. Ba tax ne moom bu nekkee foofu nay xool lu muy wax ak lu muy def. Parce que warul génn benn communiqué boo xamante ne day waroo ak président, en sachant que président bi xale la. Xam nga, jël na yoon boo xamante ne ñëpp xam na ne mu ngi si yoon, mu ngi si code. Donte ne dañuy doog a tàmbali, donc lépp lu muy def rek na koy xoolaat. Na koy lii daal saytu.
Voilà, ñu dem directement ci li nga xam ni moom la ñu nemmeeku, mu nekk scandale boo xam ni Ngor Almadies la amee.
Mooy sans vidéo yi.
Voilà, sans vidéo yi, ab benn waay boo xam ne yor cinq appartements. Chambre, cinq appartements.
Cinq appartements, waaw.
Chambre bu ne ñu def ab caméra de surveillance. Su paree moom toog de loin di ko visionner. Mu nekk acte boo xam ni nan nga jàngatee boobu le acte ba pare?
Avant ma ñëw si acte bi, si sans vidéo yooyu, damay wax kii moom appartement bi. Moom déjà yoon mayu ko loolu.
Voilà.
Loolu du sutura.
Monsieur Diallo.
Parce que tey ji couple mën nañ fa ñëw, marié, ñu war a def seen lune de miel, war a wéet, yow nga def caméra de surveillance di gis lépp lu ñu fa def. Moom déjà lu mu def du loi, du yoon. Caméra de surveillance mën na yem si ak couloir bi, wala bokk si salle d'attente bi, wala feneen ak feneen, mais néega biir faa xamante ne, waxuma nag beneen sens bi, ñi nga xam ne dañoo ñëw pour foo, mais dama waxee côté ñi nga xamante ne ay marié.
Foo ak lépp, parce que chambre moom.
Waaw, chambre sutura la.
Voilà.
Peut-être li tax mu def ko fa xëy na pour découvrir loolu la. Mais loolu moom sax yoon da ko war a topp déjà.
Yoon topp na ko.
Waaw, yoon da ko war a topp. Ba pare nag ñu ñëw si sans vidéo yi ak fi mu am mooy Ngor, suñu sama dëkk boobu. Xam ne ne ay mag ñu baax ñoo fa tëdd. Man Bëri na lool, ay mag ñu baax ñoo fa tëdd.
Ngor nag li fay am bëri na. Dëgg la.
Waaye li andi loolu mooy hôtel yi dafa bëri Ngor, kër luxe yi dafa bëri Ngor, appartement yi dafa bëri Ngor, restaurant yi dafa bëri Ngor, auberge yi dafa bëri Ngor.
Waaw, Ngor daa mel ni ku bëgg naka su dul noonu fa ngay dem.
Waa c'est que amaana suuf si ni mu bindoo la, parce que boo xoolee Ngor tey ji bu doon ne terrain la, mën naa wax ne dafa occuper angle.
Si côté géej moo tax may waxee, parce que Ngor accès bu mu ne angle la, dafa am océan Pacifique, am océan Atlantique. Moo tax position bi baax. Amaana nag kuy def ak njombe rek.
Ngor nga jëm.
Na nga naan xaama dem Ngor comme te làqu na.
Dëgg la, sans vidéo yi ca Ngor la amee.
Waaw, sans vidéo yi sa Ngor la amee. Waaye nag loolu nag ñu ngi koy ñaawloo, ñun waa Ngor gépp ñu ngi kaa ñaawlu. La fekkee sax mu amee Ngor, xam nga ñuy tuddoo Ngor ba am na, gis naa ko si def vidéo ñëw ba si ndeysaan fi may naanee kafe foofu, def ne képp koo xamante ne sa jabar tàggu na la wala sa jëkkër tàggu na la ne la maa ngi jëm côté bii wala côté bii, jàppal ne ah boo ko gisee si vidéo yi bu mu la bett. Te maa ngi gis influenceurs yi di si profité naan am na ay jaaykatu xeesal, am na ay nit ñoo xamante ne dañoo am tur. Xam nga mu nekk beneen polémique boo xamante ne mën naa wax ne day yàq lu bari, day yàq, mën na yàq sax ay ménage, mën na yàq tamit ku am tur. Looloo tax mën a waa jooju lu mu def tegu ko si yoon. Waaye tamit suñu dëkk bi tamit war nañ si jóg.
Voilà, surtout parce que ci wàllu insécurité am na lu fa amoon ci wàllum drame.
Waaw, wàllu drogue, tout ça, wàllu insécurité bi, sàcc gi fii. Léegi nag ñu ñëw tey si ay vidéo yoo xamante ne ay maanaam xaw ma ay rapport la, xaw ma nan lañ kaa waxee. Loolu nag dama see interpellé ñi nga xamante ne ñooy kilifay dëkk bi, moo xam kilifa aada wala boog kilifa administration bi, moo xam exemple suñu chef de village wala suñu mairie, à ce que yooyu mu si waxtaan. Moo tax lu mel ni bu amee war nañoo def communiqué si sama xalaat. War nañoo génne def communiqué comme quoi li ñu dégg Ngor neexuñu te dinañ si jël ay matuwaay.
Mais jël ay matuwaay moom mooy dindi la fa nekk, te la fa nekk est-ce que dindi ko dina yomb?
Waaw, non.
Parce que ci wàllu
Jël non, jël matuwaay yi mooy comme quoi que tey jii nit ki yor appartement am doonaka doo loué. Comprendre nga? Jël matuwaay bi mooy nañu góorgóorlu ba Ngor lépp loo xamante ne ñu ngi ko fay tudd su lu bon mënu fa dañ nekk, comme bi passé acte bi ñu def waa xeex wàllum drogue bi mu wàññeeku foofu. Suñu bëgg-bëgg na mooy mu jóge fi ak li nga xamante ne xew na nii di sans vidéo yi. C'est très difficile nag.
Ak drame bi fa amoon aussi.
Ak drame bi, voilà, bi ñu fa ñëwee.
Voilà.
Loolu yëpp mu nekk loo xamante ne dina difficile trop trop, mais néanmoins nañuy def communiqué. Comme quoi que ñu ngi naxarlu li, dinañ si jël matuwaay, donte ne nag ça sera très difficile.
Ah, dinañ ñu yem ci dinañ ci jël donc.
Ah.
Ñu yem ci dinañ ci jël.
Waaw, ah, dinañ si jël ay matuwaay kañ lu maanaam jeexal na wax tey gi mën nga waxaa kii loué appartement naka ah day xool ñi ngay loué, neew na nag bul loué. Waaye nag xoolal ñi ngay loué. Bu fekkee ne kii daa leer na ne ab délinquant la, est-ce que boo ko loué ëllëg si biir du la andil problème, nga xaar keneen. Bu fekkee ne nag ñi nga loué nii mooy loolu dañuy taxawaalu wala boog sa xel dalu si ñoom, nga ne leen je préfère ñi nga xamante ne buñ ñëwee bu ma leen xoolee xam ne ñii.
Loolu daal nga jàpp ne mooy solution bi.
Waaw, ah, loolu la, parce que nit ki loué doon na ko doo loué. Parce que li ma fiy dégg nii, soit da ngay loué par force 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 marié, comprendre nga, xam nga doo ko appliqué, doo ko digal loolu. Yow da ngay waxtaan ak borom kër yi comme quoi que ne lay ñëw sa kër dee ko xool. Loolu day moom mooy solution bi.
Voilà.
Waaye nag doo ne nag par force nag doo fi loué. Waaw, marié par marié képp koj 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 nga war a loué.
Voilà, Ngor ak ñu noonu.
Loolu day xaw a métti.
Ngor la daal di amee muy sans vidéo yi ak la nga xam ni dañ ko fay daal di nemmeeku, mu nekk nag lu doy waar lool lool lool. Kon ñu daal di wàccee li nga xam ne moom mooy kàddu yi mbay. Amoon mbégte lool lool loolu bokk yëpp les plateau waxtaan ci activité, waxtaan ci li nga xam ne actualité yi nga xam ne jamono ji moom moo fi daal di am. Ma lay daal di jox kàddu nga tàggoo ñu ñuy bàyyi xel.
Waaw, maa lay gërëmaat. Comme ni moom la gërëmee si tàmbali bi. Aussi tamit di jaajëfalaat Sa Ndiogou, Soin bu Assane ak toute l'équipe rédaction bi, mooy maanaam ñi sekk Solution TV yëpp. Di leen ñaanalaat tamit télé bi dem ba nekk ay télé télé, pourquoi pas. Région bu nekk ñu ne am na Solution TV bu mag, parce que li tax Solution TV neex ma, ku si mel ni Sa Ndiogou ak Alaaji ak kii Assane ak Soin bu ñoom ñëpp xam nañ fi ñu tàmbalee ak fi ñu toll tey. Tey jii ñu bokk si ñi ëpp lu ñuy suivre lu jëm si wàllum chronique. Donc loolu ab liggéey la baa xamante ne c'est extraordinaire. Donc ma leen di ñaanal suñu borom Yàlla teg leen loxo, yaatal Solution TV mu nekk ay Solution TV yu bëri bëri. Yow tamit Ndeya tamit ma lay jaajëfal parce que chaque fois bu ma la lii rek nga ne ma amul problème.
Dëgg la.
Donc maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci.
Di nuyu waa Ngor, di ñaan Yàlla Ngor, Yàlla suturaal ñu ba lépp loo xamante ne ñu ngi ko fay tudd lu jëm si lu bon mu jege fa. Aussi tamit li nga xamante ne mooy droit ñu koy appliquer foofu. Su ko defee ëllëg ba ñuy jël kaddu, du ñu am gàcce si comme quoi que dañoo seetaan droit di jàll, ñu koy remplacer ak sentiment. Jërëjëf.
Merci beaucoup Mbaye, di la jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal aussi Lay Diallo bi nekkoon ci régie bi ak toute l'équipe de Solution TV, di leen jox dig daje nekk ci kanam tuuti yeneen i programme. D'ici là, portez-vous bien.
Bye.